Nee nañ Bougane Gueye Dany moom ak 48 personnes lañ boole tëjandoo leen ci benn cellule ca kasob Tamba ba. Loolu naqarlu nañ ko, Papa Djibril Fall.
Kii di Barthélémy Dias nangu naa débat ak Sonko ak ki nga xamante ne ni moo di Amadou Ba. Kon daal Sénégal nar naa ne ndax bi fekkee ne Amadou Ba nangu naa débat ak Sonko, loolu dina nekk loo xamante ni lu bees lay nekk ci Sénégal. Kon duñ def lu du déglu Pape Djibril Fall mu ñëw ak ñun ci xibaar yi tey, mu jukkil ñu lépp loo xamante ne ni lu ci fees la. Kon abonneel tey like tey partage te bul fàtte groupe WhatsApp bi.
Maaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Marine nationale daloo nañ gaal gu ees guñ tuddee le Kayor, gaal buy sànni ay missile la ngir sàmm suñu ay waax. Ministre de l'Intérieur daal ne fii ak le 17 décembre dootuñu nangu ko yor ngànnaay ci réew mi ngir jàmm am ci élection yi. Mabouba Diagne, ministre de l'Agriculture, daal ne Sénégal ren dinañ am ci mbayum gerte loo xam ne nit mosu koo teg bët, guléet lay doon, waaye dinañ def ab arrêté boo xam ne day tax benn gerte du génn à l'état brut, dañ koy raffiner ba pare door koo jaay. Waa Sàmm Sa Kàddu nee nañu ñoom dañoo bëgg waa Sénégal woteel ñëpp ba mu def Sonko ki gaayam. Te nee nañ Bougane Gueye Dany moom ak 48 personnes lañ boole tëjandoo leen ci benn cellule ca kasob Tamba ba. Loolu naqarlu nañ ko, Papa Djibril Fall, Thierno Bocoum, Barthélémy Dias ne dañuy exiger libération Bougane nu mu gën a gaawee ak société civile bi. Moom Barthélémy Dias nee na Sonko bu fekkee dafa bëgg ko mu defal débat public, moom nangu naa débat public ci affaire ONAS ak ASER. Zahra Iyane Thiam ne Amadou Ba pare na, nangu naa débat ak Sonko fu ko Sonko bëggee ak nu mu ko bëggee, d'accord na. Waa APR nee nañu dafa am ku bind benn livre mel ne kuy layal indépendance su Casamance, te président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko yëg ko ba pare ne ci tekk. Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, dina tabaxal 200 dëkkuwaay ay nit ñoo xam ne ndox mi daan nangu woon seeni kër foofa ca Touba, inondation yi. Musiba Mbaba Kumba ca université du Sine Saloum, 1914 agents la ñu am pour 992 étudiants, ñetti bus, 60 chauffeurs. Docteur Abdourahmane Diouf daal ne ñii gerew kaay leen ñu waxtaan, étudiants yi def leen ndànk di ngeen jot seenub xaalis. Docteur bi dóor jabar ji ba gaañ ko ba pare fexe ñu tëj ko, moom it jigéen ñi jug nañ songandoo ko rek. Ay ñaanal waa Bayern Yàlla may leen jàmm bu baax, loolu sama yëfi bopp la. Waaw, moom maa ko wax nii rek, waaye wax naa ko ba pare. Kendal ak jàmm sama gaay, teel a yow.
Mu ñëw ak yéen ci li nga xamante ne ni moo di Amadou Ba mi nga xamante ne ni ñi ngi wax ne nangu naa débat ak ki nga xamante ne ni moo di Sonko. Mu nekk loo xamante ne ni lu état bi di xaar la, mu nekk lu doy waar. Ki nga xam nag moo di Barthélémy Dias tamit di wax ni moom bu fekkee nangu na na ñëw ñu débat, mais moom kenn du débat ak moom ci ay affaire ONAS ak yoo xamante ne ni est-ce que moom am na ci dara loo xamante ne ni lu leer la. Kon abonné leen tey like tey par. Pape Sidi Fall indi lu am solo ci ki nga xamante ne ni moo di kii di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne ni moo di Amadou Ba. Mu nekk loo doy waar ndax loo xamante ne nii la moom Sénégalais yi namm nañ ko. Kon daal duñ def lu dul ñu gaaw jàpp ko. Loolu moom xanaa dañ koy yóbbuwaat ca stade ba rek, wala fan lañ ko war a defee, RTS lay nekk wala. Kon abonné leen tey like tey partagé te ngeen xam ne campagne ren bi du mas a bokk ak yeneen campagne yi xew fii ci Sénégal. Sénégal daal mi ngi.